V Universel Vision.
V Universel Vision.
V Universel Vision.
V Universel Vision.
Asalaamaaleykum amis internautes, tey ñu ngi waat fii tey si Yeumbeul Sud, di amaan mbégte di leen dalal ci seen Universel Vision, di la chaîne des grands moments. Tey nag ñu ngi fii ci commune bu Yeumbeul Sud, ñu dalal fi tey adjudant chef Mbaye Fall, ñu fas yéene waxtaanee jafe-jafe gox yi, en plus journée de sensibilisation bi ñu def ko gox. Ñu bàyyi ko mu nuyu ak message bi nga xamante ne moom la war a jàllale envers la population. Président, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay bu baax a baax. Am nañu mbégte trop ñëw fii defal leen sensibilisation, defal leen aussi activité délarvation. Sensibilisation bi nag mi ngi porté sur naka la ngeen di def ba protéger wu contre les moustiques. Ku nekk xam na ni moustique moom mooy joxe paludisme. Am na moustique yoo xam ne aussi ñoom ñooy joxe fièvre jaune, comme Aedes aegypti. Parce que tey yooyu Aedes aegypti si ndox yu mel nii la ñuy faral di nen, développé wu, après yeneen yooyu génn ñëw tas si biir kër yi. Beneen pàcc bi mi ngi porté aussi naka ngeen di def ba conserver seen ndox si biir kër yi ak traitement bi, parce que xam nga ni ndox aussi nu muy dundale noonu lay rey, parce que am na yenn maladies yi xam ni ce qu'on appelle les maladies hydriques ou d'origine hydrique, si ndox lay jógee, parce que ndox bu amul conservation bu baax mën na la jox ay feebar. Te aussi bo bala nga koy jëfandikoo aussi war nga ko di désinfecté, di ci def eau de javel. Te ñëpp xam na ni banlieue bi ñi si ëpp ay kii la ñuy utiliser, ay ndoxum teen. Ndoxum teen bi bala nga koy utiliser sa kër war nga koo désinfecté. Beneen pàcc bi aussi mi ngi kii si naka ngeen di conditionner seen ordure ménagère, parce que ordure ménagère bala nga koy yóbbu, parce que war na am tri, mën nga ko trier, séparer mbalit mi, butitu jën yi, parce que suñu jigéen ñi dañuy gis ni dañuy faral di jël butitu jën yi noonu mu tooyee noonu def ko si mbalit mi. Te bo loolu aussi day xëcc ay weñ, te weñ aussi véhicule la, véhicule maladie la. Parce que butitu jën yi boo ko jëlee war nga ko mën a def si mbuus, def si dóomu taal, yeew ko ba mu dëgër, soo koy def si mbalit bi.
Mbalit mi.
Te itam te li leen di conseillé itam si seen mbalit mi, ñu wut ay produits am kubéer. Produit am kubéer yooyu moo tax du am odeur, te aussi du attirer comme les cafards, mooy mboot yi ak weñ yi ak kaña yi. Bu ñu tuuree mbalit mi, chaque fois bu ñu tuur yóbboo seen mbalit mi, oto bi ñëwee def ramassage, war nañu mën a raxasaat pôle bi ba mu set wecc, ñu soog see defaat mbalit, parce que du kenn du wax ni mbalit lañ siy def rek kenn waru koo raxas.
Dëgg la.
Loolu yëpp population bi war nañ si mën a bàyyi xel, parce que set médecine la, médecine ba ce qu'on appelle la médecine préventive.
Préventive.
Waaw, parce que Georges de Hamel sax da ko doon wax ni l'avenir des sciences médicales réside dans la prévention. Chinois yi aussi dañuy wax ni boo dee faj da ngay faj ku wér, parce que nit ki bu feebaree rek da ngaa échec. Ñun nag suñu rôle mooy maanaam ñu fexe ba nit ki maanaam
Fagaru quoi.
fagaru, parce que fagaru moo gën faj.
Moo gën faj.
Parce que da ngeen di gis ni nawet bi nii, début nawet wala fin nawet nii, hôpital day fees del.
Dëgg la.
Des fois lu koy indi lu si ëpp mooy ñàkk a fagaru.
Surtout loolu sax, ñu nekk ci moment boo xamante ne ñu ngi wax moment quatrième vague Covid, en même temps paludisme bi aussi tamit.
Waaw, parce que Covid moom, parce que maladie yu bëri yi ngay dégg nii, ce qu'on appelle Les maladies émergentes. Nit ki aussi war na mën a fagaru, surtout Covid, takk sa masque, di faral di raxas say loxo ak di utiliser gel hydroalcoolique. Mais nag gel hydroalcoolique boo koy utiliser, na fekk say loxo set, parce que on ne désinfecte que une surface qui est propre. Boo mënee gel hydroalcoolique, mën nga def mélange chlore, ndox ak kii eau de javel. Ndox eau de javel nag daa xam dilution boo war a def. Dilution bi, comme bu fekkee benn kaasu eau de javel la, nga def 49 kaasu ndox. Loolu mooy dilution pour loxo. Bu fekkente ni pour désinfecter ay surface la nii, ay poignée porte ak yooyu, benn kaasu eau de javel, nga def 9 kaasu ndox.
Macha Allah, macha Allah, adjudant, kàddu yi am na solo. Waa Yeumbeul Sud ñu ngi lay jaajëfal di rafetlu kàddu yi. Ñu ngi fi aussi tamit ak président association, ñu ngi aussi tamit ak benn jeune, ñu laaj ko aussi moom tamit lu mooy xalaatam ci bis bi. Ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum d'abord. Waa di rafetlu bés bi, di gërëm waa service d'hygiène, parce que vraiment parce que ñun dañoo gis ne te ku wax ndox wax sibiru. Boo ko gisee yooyaa bi, gis nga boo gisee sànq mon adjudant doon na def produit bi, je pense que moo tax di rafetlu seen teewaay, parce que ñun suñu association bi, suñu objectif, suñu but mooy dimbali suñu waa gox, xool nan lañ leen di jàppalee, parce que nit bu wérul, nit foog mu wér mën a liggéey, parce que nit bu wérul mënoo liggéey. Waaw, loolu ci yooyu la ñuy yëngu. Moo tax tey ñu sollicité woon waa service d'hygiène, ñu ñëw teew fii, defaale ñu journée de sensibilisation. Après dinañ dugg ci kër yi, wax waa kër yi nan la ñu moo war a taxawee, parce que waa koñ bi, waa gox bi, ni ñuy taxawee dafa des. Gis nga ñuy tuur ndox, yooyu yëpp bokk na ci sensibilisation bi. Loolu moo tax nag tey ñu initier journée yi. Vraiment di leen gërëmaat, di leen sant.
Macha Allah, jërëjëf. Kon ñoo ko déggandoo. Ñu ngi fi aussi ak les relais communautaires, ñu jox leen aussi ñoom aussi ñu sànni seen kàddu.
Salaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal ci lii ngeen ñu defal ak service d'hygiène ñëw. Gis nañu ndox mi ni mu taawee fii, te yooyu dañuy sonal su guddee. Ñi dëkk ak yooyu, bu ñu tëddee du ñu nelaw, te ñi dëkk ci kër yi war nañu di takk saa su ne, di takk seen moustiquaire yi. Bu ñu takkee moustiquaire yooyu, mën nañ cee mucc. Même bu ndox amul sax, dangaa war a takk moustiquaire. Taataa yi nekk ci biir kër yi, ñu di leen dindi. Daggiti mool yi, saa su ne dama leen di wax naan daggiti mool yi ne ci biir kër gi sax, nga xamante danga koy teg ba muy xaw a vert yooyu sax, ay yoo da ciy làqu, dañ ciy làqu. Aussi duus yi, siwo yi ñu ciy dugal, dañ ko war di raxas ba mu set wicc, di ci def eau de javel, di ko raxas. Même sel bi, bu fekkee danga koy laal ci say loxo, say loxo dafa war a set wecc nga door a laal sel bi. Su fekkee ni amoo ko, nga def sa eau de javel ak sa ndox, nga di ci raxasu ba set wicc. Tey jël saabu ordinaire yi mooy dindi microbe. Saabu ordinaire yi moom ngay jël raxas ci say loxo. Du question dangay raay raayal ci say loxo rek mu set, dangay dugal ci sa biir loxo, laal sa biir wey yi, raxas say loxo, def ko nii ba mu set wecc, microbe bi door a dañ. Ba pare nit ñi di weer seen yére yi ci naaj, bàyyi biir duus yi nga xamante ne dañ ciy wékk seeni sër ak yi ñuy sangoo, yooyu yëpp day indi feebar ndax day buus. Dangay jël yére yi nga sangoo, nga weer ko ci naaj ba mu wow koŋ tàng, nga door koo dugal. Ngay lekk lu tàng, bañ di def lekk ci congélateur bi wala frigo bi ba mu sedd rek nga génne jox sa njaboot te tàngal lu nga di ko tàngal ba mu tàng nga di leen jox. Sensibiliser nit ñi ñuy set, parce que set moom lépp ngi ci. Même pôle yi ñuy def ci biir kër yi, duñu pôle yi, pôle mbalit la rek. Boo sottee pare nga ca, boo sottee dangaa war a raxas ba mu set nga door a tegaat, commencé waat di def sa mbalit. Su fekkee ni jën la, suñu goro yi di waas jën, nga xam ne am na ci ñoo xam dañoo tàyyeel, bu ñu waasee rek dañuy daal di jël sotti noonu ca pollu mbalit ba. Waruñu koo def noonu, dañ koo war a takk ci mbuus, jël mbuus ma def ci doomu taal, door koo takk ba mu dëgër, Ñu def ko ci pondu mbalit, parce que yooyu yëpp set na. Ñun ñi nga xamante ne ñooy dugg ci kër yi, ñun bàjjenu gox yi ak relais yi, dañuy wax ba sonn, sensibiliser leen nit ñi, di xool xale yi, parce que yaa ngi gis xale yi ña nga ne ci kaw, suñu wàccee, buñ duggee seen biir kër yi, ñu daal leen di jox lekk ñu lekk, duñ leen toppatoo waxam raxasu nañu, xamuñu fan la ñu demoon sax. Moo tax nit ñi war a gën a mën a sonn, surtout feebar bi itam. Feebar bi tam nit ñi war nañ cee bàyyi xel bu baax, ndax fi mu ne nii ñëwaat na hôpital boo dem ma nga fees dell, nit ñi di raxasu ba set, di laal seen sel, te wàññi jaxasoo bu metti bi nag, dem biir dikk bi, lu dul farata nga dem dikk. Loolu daal lañ ci amoon ci li ñuy wax, di leen sant, di leen gërëm, di ñaanal tam xale yu góor koñ bi, parce que ñoom ñi ko jiite di ci def seen liggéey te nelawatuñu, yandooratuñu, ñi ngi liggéey lu ñu for indi ko ci koñ bi, ñi ngi nii def seeni déchet, def seen lépp, te ñoom seen fulla ak seen fayda moo leen ko am nag, ba ku ñu bëgg a indi ci koñ bi daañu la ko indi ci koñ bi ñu seet si ñu. Kon ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal suñu chef de quartier ak xale yu góor yi àndandoo moom yëpp ak jigéen ñi ci koñ beeg jeeg jeeg jànq ji. Heure bu ñu leen woo soxla leen, ñoom ñëpp dañuy génn ak relais communautaire yi. Waaw, kon ñoo ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Jërëjëf jëf. Kon ñu jox relais bi.
Moom également aussi bàyyi.
Kii mooy relais bi.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Man maa ngi tudd Racky Gomis, di relais si biir koñ bi, di DSDOM en même temps, DSDOM dispensateur. DSDOM mooy ñi nga xam ne te dispensateur à domicile contre le palu. Waaw, maa ngi jaajëfal seen teewaay bi, di rafetlu tamit li nga xam ne moom la service d'hygiène def, parce que lii moom soxla nañ ko si koñ bi, parce que ndox yi dafa bëri te ndox yi ñooy indi palu, te bu ñu nee palu mooy feebaru xale yi ak jigéenu wérul yi. Di rafetlu tamit jeunesse bi, mooy ASC bi, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo tax ba lii yëpp am. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, parce que lii tamit dafay yombal liggéey ñun ñi nga xam ne ñooy DSDOM yi nga xam ne ñoo ngi dimbale ICP yi si biir dispensaire yi. Waaw, ñu ngi di jaajëfal bu baax a baax seen teewaay bi, di ko rafetlu bu baax a baax, di remercier bu baax.
Waaw, comme ni ñu ko gisee noonu, ñoo ngi gërëm bàjjenu gox yi, ñoom aussi def nañ seen intervention, mu doon intervention bu am solo. Comme gis nañu aussi tamit jeune quartier bi, ñoom aussi tamit def nañ seen intervention. Donc comme ni ñu ko waxee, tey ñu ngi woon fii tey ci Yeumbeul Sud, ànd fekk waa service d'hygiène, plus précisément ànd ak adjudant Mbaye Fall. Donc gis ngeen kàddu yu mu yëkkati tam, mu doon kàddu yu nga xam am yu am solo. Donc ñun ñëpp ñoo ko déggandoo que ni hygiène ak propreté, nit ku nekk war da ko war a saxoo, parce que moo nekk lu gën ci moom. Lu olof di wax, fagaru moo gën faju. Kon nag di leen jox dig daje ci beneen anam, ci beneen fànn.